Gars yi nee na nga bàyyi ba après Ramadan bi.
Waaw, moom laay def nii.
Waaw, man Waaw, ñoom man xam naa.
Man sëñ Fall laa tudd.
Ndax am na benn waaye bu ma woo. Yàlla na ma Yàlla jégal sax, woowu ma sax. Waaye man maa xalaat daal. Maanaam waa Griff Fall xanaa wóoruloon bi muy ñëw. Islam lan la wax ci woor di biisu sa jabar?
Mais booy Voyager mooy booy voyager. Ah, c'est que man bi may jugee fee. Fee mi ngi jot ay 2 heures du matin. Man maa ñëw, avion moo jekk saa rek fii leer. Fii 7 heures jot. Ma laajte, ñu ne ma booy voyager xaw ma dafa mel ni doo woor.
Waaw, mun nga bañ a woor quoi.
Daf mais dinaa ko fay.
Ah waaw.
Ki ma dendaloon moo wax loolu.
Ah.
Bu dee Ah, loolu dëgg la.
Macha Allah, dëgg la, non, dëgg la. Dëgg la, dëgg la. Sa tukki bi guddoon na gudd boo xam ne nii mën nga bañ a woor, waaye tamit bul fàtte Ramadan bi ñëw naa la ko rappelé.
Waaw.
Il faut nga fay.
Non, damay fay.
Léegi yow.
Force la. Léegi nag kii.
Waaw.
Garaaw moom xale la sax, amul problème. Xanaa gisoo 3 heures du matin xëdd jot na ba pare, damay dem xëdd dem nelaw yi. Iseen ko après koor amul problème.
Mais incha Allahu rabbi ñu ñaanalaal leen rek. Yàlla may leen.
Mais tamit yow tamit Griff.
Sëñ Fallou bu ndaw.
Yow tamit groupe Griff, yow laa yow.
Sëñ Fallou bu ndaw.
Gars yi yéen kii jëmm ju baax a ngi nii. Da ngeen ko xamul nag.
Eh, sëñ Fallou bu ndaw.
Yow yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Ak Cheikh Ibra.
Kii dafa baax.
Ak Serigne Touba.
Kii ñaanal leen ko.
Oui ma.
Barke alxuraanul karim, ku baax a ngi nii.
Équipe nationale bii di ñëw.
Waaw.
Yàlla nañ ko jur.
Non, loolu garaaw, loolu yëpp jëru yaa xam.
Mais oui ma, téyel ma ko nag.
Waaw.
Waaw, moomin la daal.
Kii bu jaaxle si moom.
Ah, moomin la de.
Waaw, bébé la.
Yow xam nga ne moomin la, yow xam nga ne kii moomin la.
Bébé la, xamul dara.
Maanaam yow zéro faute.
Zéro faute.
Waaw, moom zéro faute. Ngeen ànd dund.
Waaw, xam Waaw.
Mais Binta di nga góorgóorlu. Mais nag dañ lay muuraat, yëg nga lool.
Inch'Allah.
Waaw.
Muuraat pour la.
Loolu barki Serigne Bamba, lii maa ko wax.
Waaw.
Da ngay lekk laax yow ak Sëñ Fall.
Waaw, loolu foofu foog ñu sëlëm.
Maa ko
Programme loolu.
Eh, barki Serigne Bamba, man maay woo nu mu tuddati sax, Buzz, nu mu tuddati waaye grain de mil. Mu defal ma laax.
Waaw.
Indi leget.
Waaw.
Ñu jël la yow.
Waay waay may sëlëm.
Jarul ngay dem seen kër de. Dañ Estami la ñuy woo.
Nañ ko defee.
Mu jël la. Dugal la ci këram. Ñu muuree la fa. Yóbbu la kër Fallou. Mais ngir Yàlla rek damaa bëgg yéen ngeen lekk laax.
Dañ koy programme.
Sëlëmante.
Léegi dañ programme. Waa Sida bi dañ koy accepté.
Après Ramadan. Wala.
Non, nañ ko def après Ramadan.
Après Ramadan.
Nañ ko def après Ramadan. Bu ñu woo nañ ko def lendemain Korité.
Griff moom tamit wax waxo mu muñ.
Ah, Sëñ Fall wax na ko huit fois.
Waaw, man ko dinaa.
Chaque fois dañ naan man ma muñ, mais man tamit na muñ.
Waaw, loolu wax nga dëgg de. Ñun chaque jour yow ñun rek la ñuy wax lañu muñ, góor na nga muñ.
Yow man maa muñ ba agsi fii.
Xale jigéen maa ngi gis ñu.
Bandi.
Ah, nga dëgg de, muñ nga de, muñ nga de, ndax gis nga lu nekk.
Dëy.
Si jëkkër xewoon fi, xale yu topp ko.
Bandi la de.
Waaye ñëw bi mu ñëwaatee nii.
Waaw, rek la.
Nii rek.
Gis naa xale di commenté naan yow Fallou, il est devenu encore plus beau. Benn xale bu jigéen bu dëkk buun bu. Gars yi nee na nga bàyyi ba après Ramadan bi.
Waaw, moom laay def nii.
Waaw, man Waaw, ñoom man xam naa.
Man sëñ Fall laa tudd.
Ndax am na benn waaye bu ma woo. Yàlla na ma Yàlla jégal sax, woowu ma sax. Waaye man maa xalaat daal. Maanaam waa Griff Fall xanaa wóoruloon bi muy ñëw. Islam lan la wax ci woor di biisu sa jabar?
Mais booy voyager mooy booy voyager. Ah, c'est que man bi may jugee fee. Fee mi ngi jot ay 2 heures du matin. Man maa ñëw, avion moo jekk saa rek fii leer. Fii 7 heures jot. Ma laajte, ñu ne ma booy voyager xaw ma dafa mel ni doo woor.
Waaw, mun nga bañ a woor quoi.
Daf mais dinaa ko fay.
Ah waaw.
Ki ma dendaloon moo wax loolu.
Ah.
Bu dee Ah, loolu dëgg la.
Macha Allah, dëgg la, non, dëgg la. Dëgg la, dëgg la. Sa tukki bi guddoon na gudd boo xam ne nii mën nga bañ a woor, waaye tamit bul fàtte Ramadan bi ñëw naa la ko rappelé.
Waaw.
Il faut nga fay.
Non, damay fay.
Léegi yow.
Force la. Léegi nag kii.
Waaw.
Garaaw moom xale la sax, amul problème. Xanaa gisoo 3 heures du matin xëdd jot na ba pare, damay dem xëdd dem nelaw yi. Iseen ko après koor amul problème.
Mais incha Allahu rabbi ñu ñaanalaal leen rek. Yàlla may leen.
Mais tamit yow tamit Griff.
Sëñ Fallou bu ndaw.
Yow tamit groupe Griff, yow laa yow.
Sëñ Fallou bu ndaw.
Gars yi yéen kii jëmm ju baax a ngi nii. Da ngeen ko xamul nag.
Eh, sëñ Fallou bu ndaw.
Yow yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Ak Cheikh Ibra.
Kii dafa baax.
Ak Serigne Touba.
Kii ñaanal leen ko.
Oui ma.
Barke alxuraanul karim, ku baax a ngi nii.
Équipe nationale bii di ñëw.
Waaw.
Yàlla nañ ko jur.
Non, loolu garaaw, loolu yëpp jëru yaa xam.
Mais oui ma, téyel ma ko nag.
Waaw.
Waaw, moomin la daal.
Kii bul jaaxle si moom.
Ah, moomin la de.
Waaw, bébé la.
Yow xam nga ne moomin la, yow xam nga ne kii moomin la.
Bébé la, xamul dara.
Maanaam yow zéro faute.
Zéro faute moom la.
Waaw, moom zéro faute. Ngeen ànd dund.
Waaw, xam na.
Bébé Binta, di nga góorgóorlu.
Waaw.
Mais nag dañ lay muuraat, yëg nga lool.
Inch'Allah.
Waaw.
Muuraat pour la.
Loolu barki Serigne Bamba, lii maa ko wax.
Waaw.
Da ngay lekk laax yow ak Serigne Fall.
Waaw, loolu foofu foog ñu sëlëm.
maa ko Barki Serigne Bamba, man maay woo nu mu tuddati sax, Buzz, nu mu tuddati waaye grain de mille. Mu defal ma laax.
Waaw.
Indi leget.
Waaw.
Ñu jël la yow.
Waay waay, may sëlëm.
Jarul ngay dem seen kër de. Dañ Estami la ñuy woo.
Mën nañ ko defee.
Mu jël la. Dugal la ci këram. Ñu muuree la fa. Yóbbu la kër Fallou. Mais ngir Yàlla rek, mu damaa bëgg yéen ngeen lekk laax.
Dañ koy programme.
Sëlëmante.
Léegi dañ programme. Waa Sida bi dañ koy accepté.
Après Ramadan. Wala.
Non, nañ ko def après Ramadan.
Après Ramadan.
Nañ ko def après Ramadan. Bu ñu woo, nañ ko def lendemain Korité.
Griff, moom tamit wax waxo mu muñ.
Ah, Sëñ Fall wax na ko huit fois.
Waaw, man ko dinaa.
Chaque fois dañ naan man ma muñ, mais man tamit na muñ.
Waaw, loolu wax nga dëgg de. Ñun chaque jour yow ñun rek la ñuy wax la ñu muñ, góor na nga muñ.
Yow man maa muñ ba agsi fii.
Xale jigéen maa ngi gis ñu.
Bandi.
Ah, nga dëgg de, muñ nga de, muñ nga de, ndax gis nga lu nekk.
Dëy.
Si jëkkër xewoon fi, xale yu topp ko.
Bandi la de.
Waaye ñëw bi mu ñëwaatee nii.
Waaw, réglé.
Nii rek.
Gis naa xale di commenté naan yow Fallou, il est devenu encore plus beau. Benn xale bu jigéen bu dëkk buun bu. Gars yi nee na nga bàyyi ba après Ramadan bi.
Waaw, moom laay def nii.
Waaw, man Waaw, ñoom man xam naa.
Man sëñ Fall laa tudd.
Ndax am na benn waaye bu ma woo. Yàlla na ma Yàlla jégal sax, woowu ma sax. Waaye man maa xalaat daal. Maanaam waa Griff Fall xanaa wóorul woon bi muy ñëw. Islam lan la wax ci woor di biisu sa jabar?
Mais booy voyagé, mooy booy voyagé. Ah, c'est que man bi may jugee fee. Fee mi ngi jot ay 2 heures du matin. Man maa ñëw, avion moo jekk saa rek fii leer. Fii 7 heures jot. Ma laajte, ñu ne ma booy voyagé xaw ma dafa mel ni doo woor.
Waaw, mun nga bañ a woor quoi.
Daf mais dinaa ko fay.
Ah waaw.
Ki ma dendaloon moo wax loolu.
Ah.
Bu dee Ah, loolu dëgg la.
Macha Allah, dëgg la, non, dëgg la. Dëgg la, dëgg la. Sa tukki bi guddoon na gudd boo xam ne nii mën nga bañ a woor, waaye tamit bul fàtte Ramadan bi ñëw, naa la ko rappelé.
Waaw.
Il faut nga fay.
Non, damay fay.
Léegi yow.
Force la léegi nag kii.
Waaw.
Xa garaaw moom xale la sax, amul problème. Xanaa gisoo 3 heures du matin xëdd jot na ba pare, damay dem xëdd dem nelaw yi. Iseen ko après koor amul problème.
Mais incha Allahu rabbi ñu ñaanalaal leen rek. Yàlla may leen.
Mais tamit yow tamit Griff.
Sëñ Fallou bu ndaw.
Yow tamit groupe Griff, yow laa yow.
Sëñ Fallou bu ndaw.
Gars yi yéen kii jëmm ju baax a ngi nii. Da ngeen ko xamul nag.
Sëñ Fallou bu ndaw.
Yow yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Ak Cheikh Ibra.
Kii dafa baax.
Ak Serigne Touba.
Kii ñaanal leen ko.
Oui ma.
Barke alxuraanul karim, ku baax a ngi nii.
Équipe nationale bii di ñëw.
Waaw.
Yàlla nañ ko jur.
Loolu garaaw, loolu yëpp jëru yaa xam.
Mais oui ma, téyel ma ko nag.
Waaw.
Waaw, moomin la daal.
Kii bul jaaxle si moom.
Ah, moomin la de.
Waaw, bébé la.
Yow xam nga ne moomin la, yow xam nga ne kii moomin la.
Bébé la, xamul dara.
Maanaam yow zéro faute.
Zéro faute moom la.
Waaw, moom zéro faute. Ngeen ànd dund.
Waaw, xam na.
Bébé Binta, di nga góorgóorlu.
Waaw.
Mais nag dañ lay muuraat, yëg nga lool.
Inch'Allah.
Waaw.
Muuraat pour la.
Loolu barki Serigne Bamba, lii maa ko wax.
Waaw.
Da ngay lekk laax yow ak Sëñ Fall.
Waaw, loolu foofu foog ñu sëlëm.
maa ko Barki Serigne Bamba, man maay woo nu mu tuddati sax, Buzz, nu mu tuddati waaye grain de mille. Mu defal ma laax.
Waaw.
Indi leget.
Waaw.
Ñu jël la yow.
Waay waay, may sëlëm.
Jarul ngay dem seen kër de. Dañ Estami la ñuy woo.
Mën nañ ko defee.
Mu jël la. Dugal la ci këram. Ñu muuree la fa. Yóbbu la kër Fallou. Mais ngir Yàlla rek mu damaa bëgg yéen ngeen lekk laax.
Dañ koy programme.
Sëlëmante.
Léegi dañ programme. Waa Sida bi dañ koy accepté.
Après Ramadan. Wala.
Non, nañ ko def après Ramadan.
Après Ramadan.
Nañ ko def après Ramadan. Bu ñu woo, nañ ko def lendemain Korité.
Mais wuyu Griff, moom tamit wax waxo mu muñ.
Ah, Sëñ Fall wax na ko huit fois.
Waaw, man ko dinaa.
Chaque fois dañ naan man ma muñ, mais man tamit na muñ.
Waaw, loolu wax nga dëgg de. Ñun chaque jour yow ñun rek la ñuy wax la ñu muñ, góor na nga muñ.
Yow man maa muñ ba agsi fii.
Xale jigéen maa ngi gis ñu.
Bandi.
Ah, nga dëgg de, muñ nga de, muñ nga de, ndax gis nga lu nekk.
Dëy.
Si jëkkër xewoon fi, xale yu topp ko.
Bandi la de.
Waaye ñëw bi mu ñëwaatee nii.
Waaw, réglé.
Nii rek.
Gis naa xale di commenté naan: "Yow Fallou, il est devenu encore plus beau." Benn xale bu jigéen bu dëkk buun.